Nga doxaat nga jël ci kenn.
Man de, bon, man damay man am na sax ku ma ci nopp, waaye dama koy bàyyi ndax te mu yaakaar
Ok, ça par rapport ak Par rapport ak la candidature de Sonko, je pense le débat est clos.
yaakaar ne loolu moo.
Démb nee na moom kanaa mu bëgg ko, waaye nag fii Sénégal moom tere ko mu bokk ci élection moom xel xalaatu ko.
Non, xam nga ba pare li gën a doy waar mooy damay gis ay naataangoom, maanaam gars yi dañoo wane ne Sonko leen man quoi, yaa ñu man, maanaam loolu ngay gis quoi. Maanaam gars yi ñoom def nañ seen bopp ne Sonko la nit ñi gën a bëgg, Sonko leen gën a jub, Sonko leen gën a baax. Loolu nag laay wax sénégalais yi, li mu jaral Bougane ba muy xëy journalam di ci bind ak yi demee noonu ak ñeneen ak ñeneen ak leader politique yi, loolu moo ñu wan a wan ne kon Sonko mooy qu'il faut. Li tax ñoom bëgguñu mu bokk ci langue gi, xam nga loolu rek aveu la ci lu demee noonu. Boo noppi li ma ci wax rek mooy li ci Cuun wax dafay doy sëkk. Sonko moom gisuma kenn ni mu ko waxee, incha Allah la wax, maanaam lu dul suñu borom gisuma kenn ku mën a tee candidature am fii ci Sénégal, xanaa mu frauté wala mu lekk xaalis ko ak ñu xamal ko nangam ak nangam loo xam ne day tax, wala mu defaat yeneen fee yoo xam ne mooy loolu. Mais bu dul loolu amul leneen, tappale baaxul Bamba. Beneen bi moom ndegam débat boobu dafa nar a nekk lu ñuy werante ak ñii ak ñii ak ñaar. Damay ñaan bu marathon budgétaire bi jeexee, man bokk na ci borom ñaari tur yi, loi boobu ñu taxaw ci mu féete boor, diisal daan yi mu jeex tàkk. Waaye bu ci boobu jeeg jeege jàllee, bi ma gën a yitteel mooy L29 ak L30 ak 57 ak yooyu yëpp nga xam ne dañ ko indi pour éliminer woon ay candidature. Gis nga sénégalais yi waruñoo tànn ci seen place. Loi dafa war a impersonnel, loolu la ñuy wax.
Oui, en général.
Voilà, et général. Tey jël âge vote plafonné ko 75 ans, loolu dama jàpp ne du dëgg du yoon, nañ ko dindi. Loolu Wade taxoon Macky Sall def ko, loolu mooy dëgg, parce que jàppoon na ne Wade ñëwoon na 2017 campagne ci élection législative yi, affaire yi metti ci moom, mu jàppoon ne bu ñu xañee Karim Wade 2019, Wade mën naa ñëw ak yooyu, mu def ko. Loolu nañ ko dindi. Âge 35 ans bi fii, damaa wax ne âge vote président nañ ko wàcce waat fii ba 25 ans. Man dama jàpp ne sax man Cuun jël ci âge sax mu naan loolu c'est antidémocrate, naan ay âge bii la kii di am pour mën a falu nekk député wala nekk président, parce que loolu xaw na moo yàq affaire Yewwi bi sax ci kii bi, parce que dafa am koo xam ne moins de 25 ans la xaw ma. De 25 ans ay weer moo tee mu am 25 ans. Looloo ñu xiir ba tax loolu lañ invalider candidat. Gis nga yooyu, sénégalais bu ñu bëggee falu liir nañ ko fal. Man dama jàpp ne tey nit ñi mën nañoo dem jëli ku nekk ku am 16 ans bu ñu neexee, parce que Sénégal la ñuy wax. Sénégal bi Lat Dior Diop à l'âge de 16 ans la dégg Jogomaay. Jogomaay laa lay wax, maanaam rang wu tey buñ ko doon wax mooy ay rang wu gouverneur rek wala yu ko gën a kawe à l'âge de 16 ans. Yow Sénégal googu lañ naan la fii maanaam dégg dammeel à l'âge de 19 20 ans. Sénégal googu lañ naan la boo amul 35 ans doo nekk président. Ci fan fan la tege? Man xam naa koo xam ne kan moo gënoon a présidentiable 2024, presse xam nga ko, Aliou Dem bu Club House Tour, 25 ans la doon am boobu. Kan moo ko gënoon a mën a nekk président su ko bëggoon? Maanaam tey bu yegg si woon tey waroon a nekk tey nekk du ko nekk, parce que boobu 25 ans da doon manqué. Loolu lu ko gën a nekk antidémocratique yi nga xeetu loi yooyu dañ ko war a dindi sànni teg fële. Yooyu bokk na ci li député yi war a def pour nit ki nekk député. Amatul naan âge bii wala âge bi wala âge wala buñ koy wàcce ba wàcce ba wàcce nañ ko def 16 ans wala 18 ans boobu bu leen neexee. Te man sax man boobu dama jàpp ne c'est antidémocratique, parce que ci nit ñi la war a dépendre ñu xool ku ñu war a fal wala waruñ ko fal. Mais comme loolu la, jàpp naa ne 18 ans c'est raisonnable, mais âge président de la République 25 ans wala boobu wala 20 ans boobu.
25 ans xam
Lan yow boo jàppee ne waroo fal xale bu ndaw, bul ko fal.
Président aussi dafa laaj yenn.
Sénégalais bi voté moom xamu ko.
Expérience.
Waaw, non, sénégalais bi xamu ko.
Non, dama lay waxal sax.
Waa déet, dafa laaj. Dafa laaj président.
Waaw.
Yow électeur nga. Booy voté doo xool ndax.
Électeur la waaw, mais voté ak est-ce que je suis en mesure de pouvoir diriger ça là aussi? Loolu non, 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 yaa ngi non, dafa bëgg a dugg fa dugg de, allez-y.
Dafa mel ni da ngaa déggul li ma la wax, Bamba. Yow miy voté war ngaa xam ba xam da ngay fal xale wala doo fal xale.
Loolu yoonu
Man su may voté, ku gën ci man ak ku ma jàpp ne que dinañ mën a développer, koo lay fal.
Waaw, léegi nag bu fekkee ne
Waaw, mais est-ce que loolu tax na man ma nekk en matière war a mun a dem ñu jiital ma, ma doxal exactement?
Léegi dama ne la 25 Léegi dama ne la 25 ans.
Loolu laa la wax. Waaw.
Yow Bamba, nga xool ko, xam ne moo gën a responsable mag ñii fi nekk, mag mi nga xam ne am na 52 ans doonub sàcc, wala mu doon waaba jiiba, wala mu doon tappalekat, te gone gi mu waroon ne jub na, loxoom set na, baax na, ku maandu la. Kooku nga war a fal wala ki am 55 ans? Moo tax dama ne loolu bu ñu la ko xañee yow électeur bi, nañ la bàyyee choix boobu. Foofu laay waxee. Moo tax ma ne c'est antidémocratique. Constitution warut a wax naan boo amul lu ëpp lu mat 35 ans waroo nekk président. Foofu laa d'accord wut ak li nekk ci suñ constitution bi. Réforme yi ñu war a dindi au moins 35 ans boobu ñu ko indi 25 ans. Ñun ñi ñu bëgg a def ay mag ay lan mooy jeunesse li ñu bëgg a def 25 ans.
Loolu yaakaaruma gars yi d'accord.
Waaw, non, yaakaaruma. Moo tax ma andil leen ne leen fii ci Sénégal, Lat Joor à l'âge de 19 ans la dëgg dameel.
Yor réew du caaxaan, Du caaxaan de.
Wala 20 ans. Amari Ngoone Sabel, waaw, non, waaw, du caaxaan. Te pourtant kooku moo libéré, moo damm moomeel gi ki ñuy wax Amari Ngoone Sabel à l'âge de 19 ans ba tey 1549.
Yow mi rek la joxoon nguur gi pour nga yor ko rek, problème lay doon.
La ilaha illallah, maa mën a yor Sénégal. Bamba, Sénégal njiit lu maandu képp la am te maandu naa.
Waxuma ne maandu woo de, waxuma loolu de.
Dama ne Sénégal ku ma ko joxoon ma yor ko. Beneen bi mooy li ci suñu réew, mën naa ko d'accord parce que ci français la ñuy jànge, mën naa ko d'accord, mais loolu ay tappale la. Tey jii ki dem tey am diplôme ci langue turque wala arabe, am di Moustapha Mbacké, mën naa ko wax tey kooku mënul nekk président Sénégal ba mënul parler couramment français. Loolu duy tappale. Ki nga xam ne dafa dem jàng anglais nag am ko fa, wala ki jàng portugais, wala ki jàng, am nañ ay doomu Sénégal yoo xam ne espagnol la ñu kii parce que seen ndey ak seen baay ay sénégalais, mais fee lañ juddoo. Ñooñu da nga leen a bëgg a wan ne la waroo leen a jiite Sénégal. Gis nga, dafa am loo xam ne loi yi nga xam ne dafa ñëw nekk antidémocratique yépp dañ ko war a dindi. Foofu laay waxee di jéem a wut ay loi yuy teqatal nit ñi. Nit ñi bu ñu bëggul Ousmane Sonko nekk seen président, nañ ko waxal seen bopp. Loolu mooy dëgg. Beneen li ma la doon wax ci Fatou Kiné Cissé, dama ko laaj démb parce que dama jàppoon ne bi Ousmane waxee ak ñoom voté na, nee na voté lu Abdourahmane Diouf budget.
Moom voté wu.
Voté wul. Ma laaj ko lu tax, mu ne ma waaw, parce que du n'importe qui moo taxaw ne ma dafa am ministre boo xam ne dañ ko xel dafa tey ci moom, au lieu ñu dàq ko, nee na ñu tuxal ko. Nee na ku mel noonu wóoluwuma ko, moo tax du ma ko voteel par sama conviction, moo tax voteelu ma ko. Am na ci droit.
Waaw, am na ci droit kay.
Foofu laa doon waxee. Moo tax keroog bi may waxtaan ak yéen, ma leen di wax loolu, ne leen député am na droit ne du ma voteel waa ji parce que daa ñaaw. Léegi nag ki ko yónni assemblée bu ñëwaatee na ne kii du ma ko voteel parce que bu demee du voté bi sëriñ ndax nangam, mais li mu teg lay bu mu teg dafa leer. Dana ne ku jubut dañ la war a tege nee ba lijjanti mbir yi ba mu leer.
Ku jubul, loolu jugement la.
Waaw, non, dama ne. Ku ñu déedéet, dane waaw, déglul ma wax la fi mu waxee.
Amoo
Dane Waaw, non, présomption boobu la wax.
Li présomption.
Maanaam dane ku ñuy laam-laame ne juboo, man maa juum ci ni ma waxee. Ku ñuy laam-laame ne juboo wala la nga def am na lu ci ayib, nee na kookee gouvernement la dañ ñuy jiitaloo jub jubal jubanti la ñu wax. Nee na kooku dañ ko war a tegee nee, mooy comme la Mamadou Seck defoon, dem setal boppam Seck mbaam ba set. Abdoulaye Wade neewu ko tekkil sa ndomba tànk de, moom ci boppam moo dis gor, moom Mamadou Seck ne du gêner Abdoulaye Wade wala yàq wayu doomam, dem tekki ndomba tànkam, dem ba set wecc ci lu xam nga loolu présomption la wala nangam ak nangam, rapport bi ko, mais dañu ne dañoo dem ba ci biir gis ne njuuj njaaj dafa am. Loolu du moment que ab premier ministre wax ko ci nit te yow nga xam ne kooku la, nee na man ministre boobu duma ko voteel budget pour quitte ak sama conscience, parce que nee na moom DRH la. Moom Fatou Kiné nee na, Fatou Cissé Goudiaby nee na fa mu nekk di fa liggéeyee DRH la. Nee na liggéeyu DRH am mooy directeur des ressources humaines.
Doo ko woo mu ñëw fii.
Non, dinaa ko nee na kay député bi ñuy njëkk am kay moom la, loolu kay may naa la ko, incha Allah. Loolu kay waxtaan nañ ci.
Waaw, baax na, incha Allah.
Voilà, loolu te nga yaru nag.
Bu ñëwee na nga may ma ko rek.
Te nga yaru nag, nga may ma ko rek.
Nga may ma ko mu toog ne rek.
Waaw, mais xam nga nag tuur Bamba mi baadoola la quoi.
ay laaj ma ko laaj.
Xam nga lu tax Bamba baadoola la? Bamba, man Yàlla dafa dogal émission bi ñuy seq.
Waaw, ça man dama.
Déedéet.
Non, man dama.
Wallaay dana ñëw. Dama wax ba li ma bëgg a wax ma ko wax.
Man dama saa dafa am lu ma lay wax.
Waaw, may ma tuuti rek.
Daa fu may waxee ak yow.
Wallaay dafa may.
Foo déggul.
Waaw, déglu ma, yow da ngaa jàpp ne laaj.